Dikkati naa la woon ndax woon ni na Turbine yéen kaay xëy ne ma en tout cas moom président Diomaye ma ngay wër tailleur boo xam ne dina ñaabar ñaabari daggal ko nam ko safee constitution bu réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man ña ngi ko nar a jaarale nag ci application yu conclusion yu assises yi nga xam ne def nañ ko ci justice yu réewum Sénégal. Vox Populi naan man en tout cas président ma nga naan calendrier la soxla boo xam ne nag coppite yi ñu bëgg ci wàllu justice moo am nañu ko bëggee ñu defee ko ni. Le Quotidien naan man en tout cas ma nga jël tangam moom président Diomaye diggante taxawal Conseil supérieur bu magistrature, diggante déclaration de patrimoine, waaye tam yëraat yeneen ci ay contrat. Ma ngay sàkku nag yeneenu xalaat ngir Conseil supérieur bu magistrature bi. Terewul gaayaa nga naan kon ña ngay xaar sa déclaration de patrimoine yow président, waaye tam la ñuy wax ci yenn ci ay contrat yi ñépp di ci teg seenu gët. Lii it nar na indi ji xijaaxa ci réew mi. Le Point Actu naan man en tout cas boo may tul ci référendum la ñu ñaabar ñaabari jëm ñun Sénégal, ndax nag Assemblée nationale ma ngay xëccoo ak président de la République, di xëccoo it ak gouvernement gi. Moom gouvernement gi nag bëgg-bëggu Benno Bokk Yaakaar jële fi article 87 bi nga xam ne dina mën a tax présidentielle Assemblée nationale def na ko liir boo xam ne dafa juddu weew faatu, tàbbal na géej seen bëgg-bëgg boobee fayal laaxu. Moom président Bass ne constitution bi laa bëgg ñu saytuwaat ko ak itam yenn ci ay code jëfee la nga xam ne nag moom la assise de la justice yi daal di jur. Yéene kaay bi naan man lii boo ko déggee jàppal ni moom président amul layam layami, ma nga ñaabar ñaabari kay fas yéene taxawal ab référendum fayal laaxu fii ci réewum Sénégal. L'Indépendant naan man en tout cas Benno Bokk Yaakaar ànd naag Parti démocratique sénégalais ci la ñu bëgg ci Assemblée nationale, muy nag soppi règlement intérieur bi ba Ousmane Sonko mën a def déclaration de politique générale am. Tribune naan maan leneen li nga xam ne warees na cee wax moom moo di xeex bi nga xam ne ñoo ngi ko doon xeex mbënd ci réewum Sénégal. Lu toll ci 1000 ci ay milliards ñu def ko ci réew mi, France daal di xiddeem 767 ci ay milliards, mujj gi 15 ci ay milliards, ñu ne déeta waay 27 ci ay milliards ñu ne ko ci sara. Ma ne la France tey la dëkk bi gën a taa. Coow la moom moo di suivi bi nag, waaye tam xool milliards yooyee fan la dugg. Ay régime a ngi wutante ci réewum Sénégal, waaye bu fi ñëw fekk fi mbënd booy dem bàyyi ko fi. Ca Kaolack moom askan waa nga dund jaxaan na ma ndaxub mbënd. Moo taxit Laas yéen kaay naan maan moom Ousmane Sonko ak président Diomaye soppi nañ seen bopp ay vérificateur. Lan moo tax chantier assainissement yi nag yéex a yemb? Waaye tam contrat yi nga xam ne ci ay secteur yu am solo ci réewum Sénégal naka lañ ko xaatimee? Le Soleil yéen kaay naan man bari na ci contrat yoo xam ne taxawal nañ ko ci réew mi, soo moytul man la ci négociation lan ñaabar ñaabar jëmeeg yooyu le contrat. Vox Populi naan kon moom nguur gi ci boppam dafa bëgg yër contrat yi, xool la ca nekk naka la ñu ko xaatimee. Yéen kaay bi naan man moom Sonko ma nga naan dees na taxawal ab comité d'examen boo xam ne contrat yi dong moo ko tax a jóg, xool nag lan moo tax ñu ñaabar ñaabar jëm ci xaatim yooyu le contrat. Su dee yoon la aban na, waaye bu dee baaxul ma ni la négocier waat rek, kenn mënu ci dara. Lépp luñ fi tegoo nit ngir mu xeex mbënd, Ousmane Sonko naan négocier waat rek. L'Observateur naan man cey Sonko bàjjo bi mooy alpha di oméga. Yéen kaay bi nag daal dina jar naa saytu nag nguufaan gi mu def ci nguur gi, atu ya nga xam ne mën na koy indil Sénégal, waaye tam limite yi nga xam ne stratégie bu coordination bu PM bi mën na caayam. Direct News mel ni ku naan man moo yey nguufaan ci lépp, ndax xeer yi moom lañ koy jor. Ousmane Sonko ña ngi koy attaqué fu ne. Laaj ba samp kay moom mooy ndax ministre yu Pastef yi ak alliéem dañoo bàyyee Ousmane Sonko yàlla. Fan yi moom lu mu déggul ci réewum Sénégal amul. Ñu koy fàttalee waxi démbam di ko vaar diggante Bougane Gueye Dany, Abdoul Mbow, Zahra Iyane Thiam, Thierno Bocoum, Mamadou Ibra Kane ak Yoro Dia. Ñu nekk ci opposition bi nag du yekk Ousmane Sonko mar day taali. Coow la moom moo di diggante ministre de l'Économie et des Finances. Patt gi moom jur na jaxle ci waxtu woo xam ne nag Sénégal ma nga lebi ay bor, ñu jiiñ ko nag nguur gi ñu war caa génn ànd ci ay gindi furaas mani. Ministre yu ci mel ni Birame Souleye Diop, Moustapha Guirassy, El Malick Ndiaye, Abdourahmane Diouf, Khady Diène Gaye. Bataille de communication bi nga xam ne diggante Ousmane Sonko la ak opposant yi kenn déggu leen ca mu wét ca. Critique yéen kaay naan man en tout cas fast track yónni yàkkam ci leen daanaka moom la réewum Sénégal nekkee ak gouvernement bu président Diomaye, gouvernement goo xam ne nag mi ngi nekk ci pression boo xam ne mar day taali diggante dige askan wa ak nees def ba matal ko daar daar ci réew mi. Lee fa yéen kaay naan man en tout cas jubbanti gi moom mi ngi dox ci réew mi. Déclaration bu patrimoine bi def nañ ko ci délégué leen ko santé. Examen gros contrat yi ña nga ca. Ousmane Sonko naan ci ndigalu président de la République mani la contrat yi dees na ko yëraat, xoolaat naka lañ ko xaatimee ci réew mi. Su jaree joyanti ma ne la joyanti kay fa yàllaaxu. Yéen kaay bi naan maan loo leen mënti waxit jubbanti gi moom mi ngi dox. Boobu coowal marchand ambulant gaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi. Walf Quotidien naan maan daanaka bombe à retardement la. Ñoom marchand yaa nga mer ca Sandaga ak Kër Massar ba maar day taali. Vox Populi naan maan ni ki démb kay ñoom tablier yi ak ambulant yi ñoo doon xeexoo seen digganteeg mairie bu Dakar Plateau. Bari na ci gaañu gaañu yoo xam ne am na ci marchand ambulant yi, waaye tam ñenn ñoo xam ne teg nañ leen loxo. Ñuy interpellé nag ñoom marchand ambulant yi autorité yu yees yi naan leen lànku ñu benn yoon génn ci mbedd.
Mi wala it bàyyi lal ci yoon yi. La ñu bëgg kay moom moo di ngeen xamal ñu fan lañ jëm, ndax nii ngeen di jëfee waroon naag la ngeen nu waxoon. Te keroog ba nga xam ne jaamaarloo ngeen ak président Macky Sall, ñun ci boppam ñoo nekkoon renfort yi. Jibi Diallo, sous-préfet bu Dakar Plateau, naan leen dee coow li mooy fi ngeen di lal du yoon, nekku leen ci yoon. Te fi mu ne na xeexoo bu ngeen ko fi andee ba bataay bi daal di tàmbali, lii tooy dëgg-dëgg ci marchand ambulant yi la nar a jógee boo moytul. Tension. Papa Ibrahima Senghor, président bu mouvement Kaolack bi gën, di xamle ci Tribune yéene kaay ne autorité yi ci boppam ñoo war a am dëgg-dëgg courage yu régler définitivement problème marchand ambulant yi, ndax nag mënoo nekk ci yoon lal fa di jaay ne doo fa jug. Waaye it buñ lay sempi war nañ la wax fees jëmee, ndax nag Sénégal lépp 100 ci ay milliards dina ko ñàkk adu Yàlla sàkk, dara waralu ko mooy yoon wi nga xam ne dañ fii lal. Kon courage dëgg-dëgg moo mën a régler problème bi. Libération yéene kaay naan man courage moo tax Massamba Diop bàyyi République des valeurs, ay kàngam yu nekkoon ca parti ba ca diwaanu Mbàkke dem fekki ko. Yéene kaay bi naan man ay responsable départemental ca Mbàkke fekki coordonnateur ba woon bu parti bu Thierno Alassane Sall ba, ñu fas yéene ànd soppi ju ko soppi doxalin, waaye itam ñaabar ñaabar jëmalee feneen politique réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan man ak lu mën a am, màngaan yi nga xam ne xale yaa ngi koy def di faatu ci géej gi, nga la waay bu ñu ko politiqué. L'Observateur naan man li am ci réew mi doy na waar. Candidat yu baccalauréat 2024 bi, ndekete dañoo amoon groupe WhatsApp boo xam ne pour tricher la. Xam nga nun tuddee groupe bee samp rek. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.